Est-ce que xam ngeen ne Kaliphone Sall kenn ñaanu ko dara? Kaliphone, yow kenn ñaanu la lu toll ne tarafatal ay nit ci biir Sénégal, ndax yow doo déglu ay ñaan. Yow boo bëggee def dara, boo bëggee def lu bon, xooloo ku yëg sa live di la ñaan. Da nga doon semblant, da nga doon comédie. Moo tax ngay fu yéeg foofu toroxal la, nga jël ay nit yéegal leen ci sa kaw live, woo leen ci suuf naan leen boo leen yéegee ci live bi ñaan leen ma ngir Yàlla rasulaay. Ñu yéeg fa ñoom itam di semblant naan la dimbali ñu ngir Yàlla, nga bàyyi wuñu mu sedd. Man geralu ma maam, geralu ma mama, sama guerre personnel laay guerre ak Kaliphone, ndax daf maa tooñ, daa toog ci live am tooñ ma, donc dama koy tontu la moo tax may bàyyi. Mbaaye tooñ ma ne ma sama taat yu rëy, ku la wax man neex na ma ñu may wax sama taat yu rëy, la ma wax bàyyil de, man bàyyiwu ma. Yaa ngi dégg? Ah, ndax dafa tuddaat léegi sama tur, di ma gaaruwaale, di ma wax wax ju ñaaw, di ma saaga ay nday si moom. Est-ce que yéen a ngi may dégg bu baax? Ah, ma wax ak Kalbun Sall ñaari baat yoo xamante ne bu ko déggatee, man mii Poutine maa ko ko wax. Tubaarikàlla, tey damaa yeewoo fraîcheur, tey damaa yeewoo contentement. Yaa ngi dégg? Tey aw ma gumee. Léegi nag Kaliphone dellu ginnaawam bii ma nga mel ne jour ba mbaaye defee jàllaabe ba toog ca digg lal ba di baalu ak naan mama waxal awu sacrimus ñu bàyyi ba bàyyi wuñ lax. Ñun geraluñu mama, geraluñu maam, suñu guerre personnel la ñuy guerre, ndax yéen a toog seen live tudd ñu ba pare tooñ ñu. Yaa ngi dégg?
Dama ne tey.
Kaliphone tey dafa xëy fajar teel jënd glace dellu ginnaaw. Yow Kali, ñu commandé la ay audio, nga livré ñu glace. Ñun ñoo la ne dañoo soxla glace bu ñu naan, tàng na certes, mais soxla wuñu glace. Ñun audio lañ la commandé, yaa publicité say audio, ñu dóor suñu commande, nga livré ñu glace. Loolu pour lan la? Nga génn, nga war a génn tey tal sa live naan non Awoush Kitty ba muy cottal Maam Ndiaye, kenn génnu liveal ko. Yow mën ngay tëggaleeg sa bopp. Man Poutine, tubaarikàlla masàlla, yow xanaa xamoo man sénégalais yee ma bëgg wala yow loolu dalaa liir. Yow man ngay tëggaleeg sa bopp, yow ak sa gémmiñ gu xeeñ gi. Yow nit ñi dañ laa jéppi, yow sénégalais yee la bañ. Yow loo def sénégalais yi bugguñu. Déggoo ma de, bul tëkkaleeti sa bopp ak man, parce que man ak yow bokkuñu, on n'est pas pareil. Da ngay comparer ce qui est comparable. Dërëm ak dërëm ñoo mën a ànd. Man billet bu 10 000 laa, billet bu 1000 dirham laa, billet bu 500 euros laa. Tubaarikàlla macha Allah, man ak yow bokkuñu. Xamal sa bopp. Yaa ngi dégg? Xaaral ma tegal leen li mu wax.
Tey jii bu live bi daggee, lu jëm ci maman vulgaire benn wala ci Maam Ndiaye Savon benn, amatuma si lu ma siy dolli, amatuma lu ma siy wàññi.
Mais yow lan ngay dolli ak lan ngay wàññi ci yëfu mama ak Maam Ndiaye? Boo génnee ne wax benn, Poutine génn ne la 100, Kim Jong Un génn ne la 100, gouvernement Donald Trump génn ne la 100. Tubaari kàlla macha Allah. Yow Kaliphone, lan ngay waxati? Kali bon vent, Kali na sa ngelaw nangu, Kali ñu diril la cin wala yow nit ñi alhamdulilah rek ngay dégg tey ci commentaire. Yow nit ñi la bañ, yow tim maam bugguñu la, tim mama bugguñu la. Xeexkat dong la la jàppee woon ak saagakatu nday dong ak jëlkatu ripaas, xool ku fan moo arrangé nit ñi ñu yóbbu la foofu. Loolu kese la, yow doyewuñ la leneen. Kali na sa ngelaw nangu. Nga naan à partir d'aujourd'hui génn naa si ñoom, xawma la nag la ñoom ñoo la waxoon nga dugg ci ñoom bay booy génn si ñoom di leen tàggu. Loo leen di tàggu?
Te nit dootul yéeg sama live di wax ci maman vulgaire wala ci Maam Ndiaye Savon.
Yow xam nga gouvernement bi, yow xam nga ne nit bu yéegee sa live tubaar fa kàlla masha Allah tudd fa laalaakee jour boobu doon na la xam nga tey na la woo. Xam nga yow xam naa la, yow boo fanaanee jooy ba bër set doo taal sa caméra jàkkaarloog sénégalais yi. Xam nga man je me suis réveillée de très bonne humeur, comprendre nga, ma taal sama caméra di wax ak sénégalais yi. Yow nag Kalbun Sall, borom gémmiñ gu xeeñ gi, siifkatu mineur bi, dangaa fanaanee guddi gi jooy ba dagg. Moo tax ba nga yeewoo di live ñeme woo sax taal sa caméra, ndax sa cerne yaa ngi génn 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 ba mel ne doomu guro. Nga manqué ñàkk jom, góor bu toll na yow dugg ci biir jigéen ñi. Yow bàyyil di ma laaj di laan damay waaj a dugg ci sëy. Ay yow bàyyi leen ma ngir Yàlla ak rasulillahi, wax leen ci sama beauté bi baa ngeen laaj ma sama jëkkër ju bees ji nu mu def ak nu mu tudd. Dimbali ma ah.
Déggee lakk nañu Sénégal, duma si wax. Loolu nag boo gisee ma jël ko mooy ñii ma ñaan.
Kaliphone, kenn ñaanu la. Barki Seydina Muhammad Rasulullah, kenn ñaanu la. Ba ngay génnee taatu rugg yi ci internet bi, ndeyu mbill gi ci boppam, borom taat yi ci boppam yëg na ci sa live ne la kaaw ba nga ne ko naam, mu ne la baal ma ak taxul nga bàyyi. Ramzi Yango mii nga xamante ne sa doom la, sa mbokku xalpulaar la, di la woowee kaaw moom i tamit, ba ngay jël ay vidéo am di ko jaay 500 000 rox sida, dalaa ñaan mayoo ko. Donc du tey coowu Maam Ndiaye ak Mama Vulgaire nga naan nit ñi dañoo yéeg.
Léegi ñu xool.
Di ma ñaan xaw ma lan ak lan. Kenn ñaanu la, da ngay duul, duulkat nga, dangaa reculer. Yaa publicité say audio, ñu commandé audio, nga livré ñu glace. Duulkat nga, kenn ñaanu la. Yow boo amee defet ci nga yégal nit ñi ci sa kaw live, ñu lay ñaan ñaanlu. Yow xam nga ne nawloo woo Fouta Tampi ba koy yégal ci sa kaw live mu naan dalay ñaan. Boo jekk woon ci internet bi, boo jekk woon dëgg Mame Ndiaye Savon, boo ko jekk woon, xam nga yow lan nga yaakaaroon yow Kaliphone, ne boo génnee di dal ci kaw maam fii ko Awoush day dal ci kaw maam chaque fois, chaque fois, chaque fois, pour man ma mën a récupérer maam dooleel la. Yow duul nga de. Yow xam nga ne bu desee si yow ak yow kase, bu desee ci yow ak yow kase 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 kase, jigéen ñi lay dem àndal. Génneel audio yi lan la wax, glace bi nga fi bëgg jënd lan dul nangu. Génneel audio yi. Man bàyyiwu ma de. Nga génn di ñaan njekk noonu naan yaakaaroon naa ne bu ñu xëyee tey kii day nekk ci lee, kii nekkuñu ci leneen, amuñu luñ def. Yaay suñu sujet, yaa ngi dégg Kalbun Sàll boroom gémmiñ gu xeeñ gi, yaay suñu sujet. Génneel audio yi lañ la wax.
Nag à part Kali waxatul si maam wala waxatul si maman vulgaire, léegi ñeneen ñii di wax si maam wala maman vulgaire, est-ce que di ngeen déggati coow ci TikTok bi ñuy wax ñooñu? Duñ leen ko wax de. Bu Awoush Kitty toogee dinaan Maam Ndiaye Savon sonal nga nu, fàttal nga nu, sa nangamtaan, sa nangamtaan.
Kaliphone Sall, man jigéen laa, damay yeewu fajar teel tàpp mu gën a dëll. Su ma neexee jàkkaarloog Mame Ndiaye ci internet bi, mu wax jox ma, ma wax delloo ko. Est-ce que yaa ngi dégg bu baax? Su ma neexee yeewu fajar teel jàkkaarloog laalaake suu, mu wax jox ma, ma wax delloo ko, ndax day xëy tàpp mu dëll, ma tàpp mu dëll. Yow yoonu diggante ñii di tàpp muy dëll, yow lu sa yoon? Kali Ripaas, yow man ngay tëkkaleeg sa bopp. Man xale bu jongo ba bii ngay tëkkaleeg sa bopp, Kaliphone Sall. Man ku ma jege ne sama gémmiñ xeeñul dara di, man sama gémmiñ fraîcheur rek lay xeeñ, neex rek lay xeeñ. Yow man ngay tëkkaleeg sa bopp, man ngay tëkkaleeg sa bopp yow Kaliphone kii, est-ce que wér na yow?
Bu Awoush Kitty toogee dinaan Maam Ndiaye Savon sonal nga nu, fàttal nga nu, sa nangamtaan, sa nangamtaan, ma xool est-ce que di ngeen récupérer Awoush Kitty di wax si moom, di wax si moom, di yenn.
Man kenn du ma récupérer. Man sénégalais yi ma bëgg. Man ñi may bañ bañ lu sax bañul ñu ma. Li ma doon def seen leader moo leen metti rek, mais fii kenn bañantewu fi. Yow la nit ñi bañ, yow la nit ñi supporté wul, yow ak Rox Sida la nit ñi jéppi. Yéen loo leen def mu mat a récupérer dañ leen di récupérer, matul récupérer dañ leen di récupérer, parce que nit ñi ñoo leen jéppi. Est-ce que comprendre nga fi may waxee, Kalbun? Man duñ ma récupérer parce que man dama bëggable, je suis adorable. Yéen bëggable loo leen, adorable loo leen. Man moominu Yàlla la ma sénégalais yi jàppee. Man lu ma def sénégalais yi bëgg nañ. Yaa ngi dégg? Donc bul comparer quelque chose qui n'est pas comparable. Man ak yow, on n'est pas comparable. Bul comparer sa bopp ak man. Yow la sénégalais yi di récupérer, teg la ci digg penc bi, tiiñal la, Sénégal njaay yëpp jug di la laaj ay audio, nga mujjee jënd glace. Yaa ma bett, Kaliphone.
Ma xool ñeneen ñii àndut ak mama. Léegi ñu xool nag à part Kali waxatul si maam wala waxatul si maman vulgaire, léegi ñeneen ñii di wax si maam wala maman vulgaire, est-ce que di ngeen déggati coow ci
Kenn du coow. Bu desee si ñun entre jigéen kase, dañuy xëy di cottante ñoo tay. Waaye yow góor, yow lañ mayul loolu. Kali, yemal sa place, xamal sa bopp. Sa gàcce gi lan moo la ko jaral? Lan moo la jaral sa gàcce gi? Gis nga ñun Sénégal, Sénégal sikk nañ lool, mais solidarité féminine jox ñu ñu tee. Ah, xaw ma keneen de, waaye man moom solidarité féminine dama koo mëne.
Maa mën a foofu solidarité féminine de. Bu desee lu dul góor di xeex ak jigéen. Yow Kaliphone Sall, yow dama la maîtriser. Yow xamoon naa ne bu ma jógee ba récupérer la, dangay dellu ginnaaw te doo teg audio, ndax dama lay jaxaseeg àdduna, teg la ci digg penc mi, wax sénégalais yi luy sa jikko. Yow xam nga ne maa la dàq wax, ëpp la temps, gën la xoolaable. Xam nga yow boo waxee ma wax tubaar fa kàlla masàlla, yow la ñuy saaga. Gis nga sa commentaire yi fan yi, te du gis nga sa commentaire yi, xam nga ne yow jaraloo dara sénégalais. Yor nga audio yi wala yoroo ko, teg ko ci ko taabal ji. Ay Kali, ñàkk nga jom. Mbaaye borom tuun gu yaatu gi, góor jigéen bu màgget bi. Yow maa ngi ñëw ci yow, toogal loge ma wax ak Kaliphone borom gémmiñ gu xeeñ gi ba pare. Nee naa la guerre bi, jiboo bi, xam nga ci kan ak kan la? Entre maam ak mama. Mais entre ñun ak yéen, dër bi la. Man maay xool heure bu ma neex ma teg leen, heure bu ma neex ma récupérer leen. Du yéen yéenay choisir guerre bi ndax day jeex tey wala day jeex suba wala day jeex gannaaw suba. Kaliphone, nga génn di baab, dangay baab nii.
Di savourer, di ko tapotel, ay nit di yëg foofu di ko naan aw baax. Man moo tax TikTok bi naa fekk yi ñoo fi nekk.
Ñoo tey nekk ay naafekk. Sénégalais yi ñoo tey nekk ay naafekk. Tey dangaa jëfru yow Kaliphone, saaga ba saaga gambien yi. Ah, Kaliphone, gambien yàgg nañ laa teral de. Nga saaga yow, gambien yi am nañ droit yëg ci live yi wax li leen metti ci yow, wala yow kenn warul wax li ko metti. Ngay saaga gambien yi ay day. Gambien yi lu la def?
Naa fekk moo fi nekk. Sosa bii tey fu mu nekkoon ba Awoush Kitty gi génnee taatu yaay Maam Ndiaye Savon yi en tant que jigéen? Da ngeen gis Sasa taal live am, wane leen vidéo bu mu wane, te fii la fekk ñëpp dañuy wax te dëgg.
Kon xam nga ne man ak yow bokkuñu. Kon xam nga ne man ak yow bokkuñu. Nee naa la ñun jigéen dañuy rayante, mais yow góor may ñu la ngay rayante jigéen. Kali, yow xanaa yow doo dégg.
Sosa bii tey jigéen la, mu toog mu gis Awoush Kitty taxaw devant tout le monde, mu ne taatu yaayu Maam Ndiaye Savon laay wone. Est-ce que Sosa yëg na si benn live wala def vidéo ne Awoush Kitty dal ci kawam? Déedéet. Est-ce que Mami Cobra def na vidéo? Déedéet. Yéen ñuy wax ay waxu audio, waxu audio, ngeen di koy ngandal di ko.
Audio yi boo ko tegee ma ngay wax maa tey, diggante maam la ak sët. Yow Kalif kalbun loo ci mën? Maa tey. Léegi yow man maa tey génnee vidéo yi, diggante maam la ak sët. Yow loo ci mën? Lu sayoon génn nga def ci sa doole. Audio yi la ñuy wax, on parle des audio. Audio yi la du nekk di wax, pas ay vidéo. Vidéo yi man la concerné, sama diggante ak sama maam la. Màkka sañ a def diggante maam la ak sët, sa yoon nekku ci. Yow lañ récupéré, man kenn récupéré wu ma. Est-ce que yaa ngi dégg bu baax? Maa tay Kaliphone, maa tay dalaa metti, màttal sa bun bi, xol bi dagg na ba jeex.
Di jël di ko pataawal, di ko rëyal mel ni.
Bañ a rëyal. Nee na lan moo tax ñuy jël audio yi di ko pataawal, di ko rëyal? Yow yaa génn duul say duul, menacé waa tim Mame Ndiaye, menacé waa tim Laalaake, ne leen ku si ne xee da ngay génnee audio yi, te buñ ko génnee ñëpp ci kaso bi lañ jëm. Kon nga xamante ne Sénégal ñoo mën a solidarité féminine. Bu ñu jëlee maam ne ko nipp ci kaso bi, jël maman ne ko nipp ci kaso bi, ñun ñëppay ñibbisi. Ñu ne ñun ñëpp ci kaso bi, ñun ñëpp dem camp pénal neexal ko baara mbay mu rëg bët ji mel ne tuleeg màlle tubaarikàlla. Yàlla buñ ñu indil Zal Mbay biir camp pénal mu gën a neex.
Ni audio yi fin du monde la, mel ni audio yi ay lomotif la.
Yaa ko wax de, yaa ne audio yi boo ko génnee tas réew mi. Yaa ko wax de. Tegal audio yi. Kali, yor nga audio yi wala yoroo? Tegal. Yor nga war a yoroo? Tegal.
Mais yéen nekk leen ndeem ay nit, nekk leen ndeem ay nit.
Nalawul kii, bu nalawul du taal caméra jàkkaarloog sénégalais yi di wax ak ñoom. Déglu leen.
Nekk leen ndeem ay nit, man mënu leen ma coob.
Waa Kali, jël nga defet nag. Kali, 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 jali jël nga ku de. Pourtant man dama doon foo ak yow de. Man saagaw ma la, xasuma la, dama la doon kokkali rek ngay mer. Amee sama tur bi tey ci live bi, tubaar fakal la ma salaam, ma yow ma jàmm, ma yow ma salaam, ma yeew ñëpp di ma yónnee ay vidéo. Kali, wàcc ma, man nobbu ma la, jéem nga maa doxaan ba sonn, du man ak yow. Man duma fóonanteeg borom gémmiñ gu xeeñ.
Ngi dégg? Demal nga toog, demal nga toog. Sama tur bëggatuma ko dégg ci sa gémmiñ, sinon dina metti torop ci yow. Xam nga fan yëpp yaa ngi may éviter, nga ne doo tudd sama tur parce que yow tu me connais, tu me connais très bien. Les audios, tu l'as ou pas? Génne ko, sors les audios. Man nobuma la nga jàpp sama tur bi di pong ping pongee ping pongee ping pongee. Yéen xanaa ay dëmm ngeen. Nii nga def ba sa beneen góor jigéen bu mag bi fii la ma romb biir Dubaay, ma tourné ne ko wërëñ, mu rëcc li mu nekkee góor jigéen. Tubaari kàlla, xamatul feu bi nekk ci kanam na dafa vert wala dafa rouge, dafa war a jéggi wala dafa war a taxaw. Mbaaye góor jigéen borom tungu yaatu gi, nga ne dañ lay lekk. Yow lekkaguñ la, yow lekkaguñ la.
Mënu leen ma coob. Wax wax rek après toog.
Dañ lay coob de.
Pour man bu ngeen waxee
Dinañ la Dinañ la coob de. Xoolal fii, mi ngi ñuy baab, déglul fii.
Barki démb, barkaati démb.
Ah.
Tey bu ngeen xëyee di ngeen jënd ci rasoir wot ndeem seen coq yi.
Wat nañ ko ba pare, liis na ki rasulaay. Bu dee loolu kese moo la nakari, ñu jënd rasoir wat ba mu liis, tubaar fakal la masala, mel ne tee bi nii mook tee bi nii noo ko mën munoo ko sax xàmmee ndax liis bu mu liis, tubaari kàlla. Donc loolu bul wari, bàyyiwuñ la, ñun ñoo la bàyyiwul. Xam nañ ne instant yi sonn nga, mënatoo, mais bàyyiwuñ la. Xanaa nag c'est pas forcé. Kaliphone, bàyyi ñu, bàyyiwuñu la. Yaa commencé guerre, ñëwal ñu sànnante ay xeer. Nga bëgg dem sa yoon, nga bëgg jënd glace pour lan la loolu? Ah, dangaa jëloon Sénégalais yi napp leen. Poutine génn, Kim Jong Un génn, gouvernement Trump génn, nga dellu ginnaaw, nga bëgg dem toog, bëgg jeexal guerre bi. Et loolu du fi am. Kali, yaa woote guerre, ñëwal ñu xeer, dañuy sànnante ay xeer fii. Guerre bi du jeex. Guerre bi entre diggante maam ak mama, foofu la guerre bi jeexee, mais entre ñun ak yow guerre bi jeexul. Pareeguñ ci yow, amaguñu envie bàyyi la. Bu dee ñu xëy jël nga ne ñu jël rasoir dem watu ji, loolu doo nga la metti. Xam nañ ne tubaar fakal la masala dangaa manqué loolu, ndax temps yi mbaaya tuun rek la lay jox, tuunu xale yu góor yi. Loolu da ngay gis, dangaa gëj a gis bu jigéen, ndax jigéen bi nga mujjee nekkal daa xëy bëccëgu ndara kam xam ne góor jigéen nga, mu jël say bagage génne la ndayam ci biti. Tubaari kàlla, toomaraam nga, bàyyiwuñ la. Guerre bi jeexagul, nga commencé bëgg mu jeex ndax daa metti.
Nit man munu leen ma coob, munu leen ma coob wax.
Waa Kali, Kali, yaa jënd glace nii. Lii de ku ma yeewoon xaaja guddi, tubaar fa kàlla masàllaa, ni ma pëkk pëkk, ma jóg, mu ne ma Kali dina jënd glace ne dañ koy lekk. Yow lekkaguñ la, yow tànk.
Wax rek après toog. Pour man bu ngeen waxee barki démb, barkaati démb, tey bu ngeen xëyee di ngeen jënd ci rasoir wot ndeem seen coq yi dindi.
Wat nañ ko ba mu set. Ñun xaar ñu xuloog ñàkk xuloo pour ñu watu. Kali, ñun dañuy wat ba mu set, tubaari kàlla. Watee wuñu sax rasoir, tondeuse la ñuy watee. Rasoir pa yenn saa yi nga wat mu des. Tondeuse la ñuy watee. Li ngay watoo sa bopp bi, ñun loolu la ñuy watoo. Donc noppaleekul côté boobu.
Seen coton yi ngeen dugal seen indisposé bi comme weer bi dee na. Xëy na ñu si bëri si yéen gis nañu ndey règle. Xëy na da ngeen dem dindi ci ndey coton yi ngeen si ñooxu am jot bi sax, mais amu leen jot bi. Coton yi ngeen bàyyi 3 fan seen biir data yi mu xasaw ba commencé infecté, amu leen jot pour dindi seen ay coton.
Kaliphone jommi na, Kaliphone daanu na, barki alxuraani karim, jàmbaar daanu na. Nii la rek de. Fii moom respect total ngay jox xale jigéen ñi, liberté totale, liberté totale. Kii dafa mer, xol bi dagg na ba jeex. Ne woon naa leen du génne audio, xol bi dafa bon te day mer. Lu ma leen waxoon, waxuma leen ko woon.
Posé bi comme weer bi dee na, xëy na.
Kaliphone de mi ñuy xas, nee na yéen ñi nga xamante ne da ngeen naa indisposé, dem leen ngeen dindi seen xawma la ni ndax xeeñ na.
Nu leen ma coob, wax wax rek après toog. Pour man bu ngeen waxee barki démb, barkaati démb, tey bu ngeen xëyee di ngeen jënd ci rasoir wot ndeem seen coq yi, dindi seen coton yi ngeen dugal seen indisposé bi comme weer bi dee na. Xëy na ñu si bëri si yéen gis nañu ndey règle. Xëy na di ngeen dem dindi ci ndey coton yi ngeen si ñooxu am jot bi sax, mais amu leen jot bi. Coton yi ngeen bàyyi 3 fan seen biir data yi mu xasaw ba commencé infecté, amu leen.
Yow Kaliphone, ñun ngay xas.
Di wax ay waxu nonsense, waxu nonsense. Jamono jooju am na Sénégalais jigéen yu toog am nekk Sénégal am cancer, taalu leen seen ay panel.
Ne jigéen yi amee cancer kaay.
Ah Kali, defet moo tax nga ne yow ngay xalaat léegi jigéen ñi am cancer ak jigéen ñi dof. Barki Demba Ndiaye ba nga taalee sa live, 30 000 personnes ñoo taxaw di xaar ay audio. Boobu nga waroon ne sénégalais yi, audio yaa ngi nii, supprimé naa ko, tegu may audio, talu may audio, du ma yàq sama moroom, sama nawle jigéen, ndax yow góor jigéen nga. Ñi ngay yàq, jigéen ñi ngay yàq say nawle lañ. Yaa ngi dégg? Jigéen ñi ngay yàq say nawle lañ. Doomaraam. Jour boobu xalaatoo ne Sénégal am na ay malade yu fa nekk, danga leen war a toog kañatal leen, sàcc ci, randal ci xaalis bi comme d'habitude di ngay def. Mais ba nga amee défaite, foo tourné ñu xeeru bopp di la dàq ji comme kaña ci internet bi. Yaa ngi sa xel bi mi ngi doog a ñëwaat ci sa go dara.
Ñu jàppale leen. Jamono jooju gis ngeen Pape Social di woo ay jigéen yu dof, taalu leen seen panel ne Pape Social mii góor la, di jël ay jigéen ñu dof. Ñun jigéen ñi dañuy taal suñu panel daal di laajte ku ne 1 euro, 2 euros.
Yow yaa ngi doog a xalaat que Sénégal Pape Ndiaye social mi ngi jàppale xale jigéen ñi. Bërki Demoo Ndiaye ba am dof bu góor bi siif dof bu jigéen bi, taaloo sa live wax ci, mais yaa ngi tal ay audio Mame Ndiaye Savon, noo koy rokkasee ripaas pour mu jox la ripaas. Ah, xalaatoo dof yooyu, yaa ngi leen di doog a xalaat tey ba nga amee defet, mënatoo gis dara, yaa ngi doog a xalaat ne Sénégal am na problème. Yow wéroo, yow da nga dof.
3 euros ñu jàppale ko Pape Social. Du ngeen ko def ay débat non sens.
Ah, yaa fi indi débat non sens de, sama xarit bi, sa gémmiñ gu xeeñ. Yaa fi indi débat non sens de, ndax yaa fi xëy bëccëgu nar a kàmb, kenn indiw fi waxu audio, yaa fi indi ay waxu audio. Yaa xëy bëccëgu ndara kàmb, xeeñ sa bun bi mu xeeñ xunn, nga toog tal sa live, sa gémmiñ gu xeeñ, taloo boroosu, taloo jigéen ñi. Yaa ngi dégg? Boo tëddee góor ba bërset, yow jël sa baaraam bi ñox ko sa biir bun bi mu xeeñ xunn, sa xol bi jeex, nga taxaw sa kanamu live naan dangaa yore ay audio jàmbur, na la na ñëw fii di ko napp. Yaa ngi doog xalaat ne Sénégal dafa am ay problème, nga ne dañ lay lekk. Yow lekkaguñ la, Kaliphone, yow lekkaguma la. Xam nga matoo nit, tolloo ni nit. Kali, les audios, tu l'as ou pas? Génne ko. Sonn nañ ci wax ci, duñ la bàyyi. Yaa woote guerre, dañuy sànnante ay xeer, reculer wuñu, dellu wuñu ginnaaw, bàyyi wuñu guerre bi. Maman Vulgaire yónni wuñu, Mame Ndiaye Savon yónni wuñu. Yaa ngi dégg? Seen yoon nekku ci guerre bi, ñun ak yow la. Les audios, tu l'as ou pas? Guerre bi ñun ak yow la. Mbaaye borom tuun gu yaatu gi, maa ngi ñëw ci yow. Bàyyi ma ñëw ci Kali ba pare, ndax tey dégguma la nga wax. Tey daa mel ne dangaa jënd glace.
Man bu ngeen toogee fii di wax ay waxu audio mbala ngeen tudd Kaliphone, man loolu damaa lijjanti ndey loolu.
Yaa mën a duul, lijjanti ko moo tax nga yeewu fajar teel, raxasoo sa bun bi ngay jox xale yu góor yi. Tubaar fa kàlla ma sàlla, lekkoo, naanoo, borosu woo, xëy fajar teel, nalaw sax defoo ko, di wax ci ay waxu audio. Nga ne yow lijjanti woo lool, lijjanti woo audio. Nga jënd glace nii, ñu commandé la audio, nga livré ñu glace. Yow lijjanti woo audio. Amul na duul.
Lijjantiwuma ko quand même.
Da ngay duul de.
Lijjantiwuma ko, mais dafa am loo xam ne bu nekkee priorité, priorité la. Ku si ne di woote naan day argumenté. Non mais c'est-à-dire bu ku nit bu déggee sama kàddu yi muy dugg seen nopp, olof laa làkk, di ngeen ne vraiment Kali nag am na raison, wax na dëgg.
Yow Kaliphone duulkat bi, yow ban raison nga am? Yow defet dong nga fi am, defet kese kese